Jërë ngeen jëf, mbokk internet Sénégal 7. Ba tey rek ñu toppal leen évolution actualité bi. Ki nga xamante ni nag moom mooy honorable député Cheikh Bara Ndiaye, ginnaaw révélation yi nga xamante ne def na ko ci sorteem bi nga xamante ne moom la mujjee def niki sànq, toftale kook bu njëkk bi nga xamante ne révélation yi mu defoon ci rencontre boobu doxoon ci bureau politique bu PASTEF ak ki nga xamante ne moom mooy son excellence monsieur le président de la république, monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Tey jii ñu wax ak yéen nag, dafa am ay kàddu yu mu jël yëkkati ko ci ki nga xamante ne moom mooy journaliste boobu di madame Maimouna Ndour Faye, nekk PDG wu 7TV, wax ne kii di njiitu réew mi dafa yëkkati passeport diplomatique daal di ko koy jox jamono ji ñu wax ak yéen. Loolu moo waral mu am yenn position yi nga xamante ne am na ko. Yooyu le kàddu nag moom la Cheikh Bara Ndiaye yëkkati jëmale ko ci ki nga xamante ne moom mooy Maimouna Ndour Faye. Moom Maimouna Ndour Faye nag daal di nay briser li nga xamante ne moom mooy silence am, parce que tax na annoncé na benn plainte boo xamante ne dina ko déposer ndiki suba ci àjjuma ji. Loolu la wax ngir mën a rek wax ki nga xamante ne moom mooy honorable député Cheikh Bara Ndiaye kàddu yooyu mu yëkkati fan la ko teg, wala boog mu andi ci ay leeral wala mu andi ci ay preuve par rapport ak kàddu yooyu. Moom Maimouna Ndour Faye nag fas yéene na dem fa mbaxana doonee benn, ndaxte daal jàpp na ni kàddu yi nga xamante ne moom la honorable député Cheikh Bara Ndiaye yëkkati daf ko daal di diffamer.